Ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Corps de contrôle bi di Inspection générale d'État dees na ko dégg ca poste fan yi di ñëw. L'Observateur moo ñu ko xëy xamal. Ubbil yéenekaay bi. Anam yi kër ga di doxee la ñuy lu ñu tujji, ndax dégâts yi am ci société bii di La Poste jéggi na dayo. Journal bi nañu xëy na sax dugguleet ñuy dégg jëfi yuqu njur ca poste, ndax société bii di poste dafa jël mal gouvernance rek aakimu ko. Waaye ñaxtu yeeg xultu yeeg njàmbat yu bari yi ñu fay dégg fan yi moo accéléré dem nga fa inspecteur général d'État yi war a dem. Journal bi dolli ñu ci ne ci programmation budgétaire ak économique pluriannuelle 2022 2024 gi ñu yóbboon ci Assemblée nationale bu yàggul, wax nañu ci 127 milliards ngir recapitalisation bu poste. Waaye fi ñu nekk nii xel tàmbali naa tey ci 127 milliards yooyee. La Sénégal nañu ay wi sax dafa gën a yokku ca poste, ndax ñoo nga fay wax détournement bu toll ci 4 milliards ba waa DIC di Division investigation criminelle dugg ca. Audit bu ñu fa doon def ci la détournement ga feeñee. Am na ñaari agent di El Hadji Abdou Aziz Diop ak Mouhamadou Ndiaye, teg nañu leen loxo ba tey jii ci lañ leen war a defeere ndax tuumay détournement deniers publics, blanchiment capitaux, faux et usage de faux ak escroquerie. Vox Populi nañu détournement deniers publics ci réew mi léegi mi ngi fi mel ne feebaru coronavirus buy wàlle, ndax bu weesoo jalgati di détournement gi ñu fi doon wax ca LONASE ak i détournement gi ñuy dégg ca poste, am na geneenuk détournement gu am ca trésor. 4 milliards yu teg 600 millions la ñu détourné ca direction comptabilité publique ak trésor. Journal Libération xëy dëggal xibaar bi ci xët mu njëkk ba xamal ñu ñaari inspecteur du trésor yu ñu garde à vue démb ba tey ca brigade des affaires générales ndax tuumay jalgati koppari réew mi ak i njuuj njaaj. Njuuj njaaj leneen lu ñu doon bambu ci réew mi di trafic gi feeñ ci passeport diplomatique yi. Source waa xëy na di ñu xamal ña ñi ciy tuumal ana lan moo tax ñu amaat retour de parquet démb. Ginnaaw waa division investigation criminelle ak seen enquête bi ñu ci doon def, waa section recherche rango nañu mbir mi. Li ñu bëgg a xam mooy gendarme yi ñu ciy tuumal lan moo leen ci dëgg-dëgg dëggi dëggi dundu géeg seenu njëkk. Sud Quotidien nee nañu moo di mitti na ci askan wi, nit ñi àttanuñu ko, te ñu bari ci askan wi nee nañu it sentiruñu taxawaayu association consommateur yi leen ci war a jàppale. Jàppal ak bàyyil gi am ci biir waa kër Ousmane Sonko yi di waa parti Pastef, journal L'Info moom la xëye bind ci xëtam mu njëkk ne Ousmane Sonko njiital parti Pastef dal na ci kaw militangam yi doon xiiroo ko ŋaayoo ci jamono investiture yi ak it ñi taxawal ay liste parallèle ci seen biir ak ñi ñu jàppe ay traître yu nekk ci seen biir. Ousmane Sonko nee na leen ci suñu biir am na ci ñoo xam ne ñi ñuy xeex ba bëgg leen fee jële ñook ñooñee ñoo yem kiif-kiif. Léeg-léeg sax damay dem bay laaj ndax du ñoom ñoo yées. Li yees ci poste premier ministre bi ñu war a dellusi ci réew mi, La Tribune nee nañu mooy ki ko war a doon ak ki war a doon numéro 2 bu Macky Sall bu ñu ci génnee Idrissa Seck ne moom it mi ngi ci lambu ji. Lambi Balla Gaye 2 Triple S doomi Double Less ak Boy Niang 2 càppaaculi. Les Échos nee nañu bu ñu moytul combat bi du am. Li indi xiini miine gi moo di defatu Boy Niang 2 bi keroog diggam ak Tapha Tine. Aziz Ndiaye mi agent bu Balla Gaye 2 di wax ci journal bi ne Boy Niang waneegul ci lamb ji lu war a mën a tax muy bëre ak Balla Gaye. Mënuta tegale ñaari defet ba noppi bëgg ne lay ne cëpp ne dafay bëre ak Balla Gaye 2. Gaston Mbengue mi tëgg combat bi mel ne kuy tontu ci xët mu njëkku yéenekaay bi. Li mu ci wax moo di Balla Gaye 2 xam na bu baax ne encaissé na ñeenti avance te dina bëre ak Boy Niang. Ñu ne Balla Gaye loo ci xam? Mu ne lu Aziz Ndiaye wax rek loolu lay def. Aziz Ndiaye li mu wax ci sunu lamb moo di Boy Niang 2 du suñu priorité. Ñun Eumeu Sène la ñuy lijjanti, bu ñu ca noppee lijjanti Bombardier. Boy Niang faaw dafay xaar, na patienté at wala 2 at soog a mën a laaj Triple S. Xale yi jigéen yi ci L'Observateur sut leenu bless dana jafe. Yëral xët mu njëkk journal bi. Ca jëppal fa la mbiree xewe, di benn xale bu jigéen bu ñu war a takk, mu bëgg yëre yi seer yu mu mën a sol jouru takk bi, tax mu ànd ak yeneen ñaari copinam dem ci boutique buy jaay ay tissu ca marché bu jëppal, sàcc fa juróom benni tissu de valeur ba ñu jàpp leen. L'Observateur nañu malheureusement ñoom ñetti xale yu jigéen yooyu yëpp, mu di Mariama toll ci 31 at, Aïcha toll ci 27 at ak Fatoumata toll ci 30 at, ñoo nga ca kaso ba. Suba ci àllarba ji ca lañ leen war a àtte.
Savon de Marseille Alphé CCPM.